Si géew yow da ngaa dugal lu nga dugg.
Tàngul.
Di nga xam ni man ngay dajal booy. Booy, jël sama avance yomb na, waaye àndal sama ngoon yombul booy.
Liss Thiafa. Eh Diop. Eh Diop.
Sama ngoon àttanoo ko.
Eh taxaw leen, arrière.
Yaa ngi dégg?
Boo taxee mu duma la.
Jël sama avance yomb na, mais sama ngoon àttanoo ko. Bu ma la jàppee di nga xam ni yow.
Mbokk yi.
Mais non.
Mbokk yi, bisu le 26. Bis la boo xamante ni nii yaakaar naa ne Sénégal yëpp dañoo bëggoon xale yi jàkkaarloo, waaye xale yi bu ñu jàkkaarloowee, xam nga ne du jàkkaarloo du am lu ci yomb te Lamine Seck.
Modou Mbaye.
Seck defal na.
Déglu ma, kii bu ñu jàkkaarloo Déglu ma, ñun ay déglu ma li ñuy wax nii, maanaam tey ñun ay nit lañ.
Waa xaaral, waa xaaral. Waaw.
Yaa ngi dégg lan mooy bu ñu jàkkaarloo maa moom coow lamb ju yegg wala du yegg.
Non, dama ne du yomb.
Kii damay jël kii maa moom lu ñu seeg maa moom le 26 avril la.
Ah.
Li muy wax wax na ko, ay supporters am lu ñuy wax wax nañ ko.
Léegi wuy.
Instant bi dañoo war a génn man ak moom le 26, mais pas kii bu ñëwee na taxaw fii sama kanam nga xool.
Waaw, wuyul Lamine Seck.
Kii bu ma waaw yow.
Lamine Seck, ñaari mbër yaa ngi nii. Sénégal, déglu leen. Lamine Seck, ñaari champion yi ñu ngi lay déglu.
Diop dafa wax ni bu bëree jox ko Liss Ndiago du ko wecc.
Eh waaw.
Ba léegi juguma si, ba léegi juguma si. Billahi wallahi wa taala, su ma bëree jox ko dama delloo Kii qualité bëri bi mooy yor, qualité bëri bi yor, xaalis sax bay bokk.
Loolu fii la koy waxee booy.
Maanaam dafa ko am ko dàq bëre. Kon yow yaa ko dàq bëre.
Ba tey génnuma si, maa ko dàq bëri mille fois. Qualité bëri ñuy bëri sax bokkul nag moom ak kii.
Waaw.
Xaalis sax bay bokk.
Yàlla yàlla may dara fekkee ba jour bi.
Voilà.
Nga taxaw dëggal sa bopp, man leer na ma leer yàlla yow say mbokk du ñu la digal ne la xeexal ak Liss Ndiago.
Yow bàyyi ko mu xeex booy, nga yor ñaari loxo, mu yor ñaari loxo.
Yow dégg nga.
Tiim la, ay waxu xeex. Yow doo wax maa dàq bëri, doo wax maa dàq doole, ay waxe waaye.
Waa Liss.
Moo tax nga dégg, nga dégg yow nga dégg.
Yaram benn la, foo doon Yaa ngi dégg wax.
Bëri na. Yaa ngi bàyyi kon yaa ngi doon xam yow benn foo doon ba nga bëree ba toll.
Bi ne Boo bu la vingt-six di nga ko sëddee.
Waaw, wuy ma.
Bu la vingt-six di nga teg, di nga xam ne man tool bi yebu ma, man tool bi yebu ma.
Wuy leen, wuy leen.
Boo taxawee dinaa la duma, dinaa la daan, dinaa la bëreloo ba waa ji mën xam ne kii naka la kii la. Ba laa ma ñoo xam ne yow kii nga kii moo doon laa daan booy, dinaa la coow booy.
Aja wuy.
Maa la ko wax fii ñëpp di seede.
Lamine Seck.
Ngaaka laa, du ma gille.
Suñu maama ngi leen toog.
Du ma gille, ngaaka laa, ngaaka.
Liss Ndiago, wuy leen.
Déglu ma, suñu maama ngi nii toog.
Maama ngi nii toog.
Maa ngi koy nuyu di nuyu sët yeeg mag yeeg rakk, yaa ngi dégg.
Waaw.
Dama ne la lii nii histoire da koy bind. Maanaam ni nga ko nettalee nii, ñoom dinañ tax seen seetali di ko nettali waatee noonu.
Le 26 jël boole daan tamit.
Ma Nga baal ma de.
Jël boole daan dañ koy nettalee noonu incha Allah.
Dinaa ko daan.
Bu neexee yàlla.
Maa la ko wax fii say sët dinañ bind naa.
Yow bu la 26 laa wax defet boobu histoire doo ko Léegi daal di sët dañ ko seetaan.
Eh, noppil booy.
Waa léegi wuy leen.
Laa lay wax.
Waaw, wuy leen ma.
Dégg nga.
Waaw, bul wax.
Eh, defet bi walay daan.
Dama ne la bul wax ak man booy, doo dégg.
Say sët sax dañ ko seetaan booy.
Xam nga tey jii ah.
Nga toog rek.
Eh, Lamine Seck yeggali.
Mais Liss, dama gis ngay insister sànq ba léegi ci xeex bi.
Waaye Lamine, dama ne la kii man ak moom bokkuñu si dara.
Mais
Amul benn qualité bu ñu bokk, du bëree, du xeex, du leneen.
Yow rek yaa ñëw si lamb ji, xeexoo bëre woo ñu daan la. Yow kese yaa ko def, xeexoo bëre woo ñu daan la, yow rek yaa ko def si lamb ji.
Père Pala.
Xeexoo bëre woo, loxo soo jugul ñu daan la, yow rek, yow rek.
Gis nañ fi làmb Déglu ma làmb.
Yow kii weesul. Yow yaay kilu lamb ji, yow kii weesuwul nga ñëw si lamb xeexoo.
Voilà, li ma la wax yaa koy turuwaat, yaa ngi doon xam ne kii nga. Yow booy bu ma la jàppee walla xeexuma bëre woo ñu daan ma.
Xeexoo bëre woo ñu daan la. Yow Yow si lamb xeexoo
Yaa ngi doon waa dëgg la, waaw. Waa léegi, waa léegi, waa léegi. Le 26, le 26.
Da ngay fexe di góorgóorlu di bañ.
Père Pala, Père Pala, ñaari xale yi.
Góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii.
Waaw, Père Pala. Waaw, déglu leen Père Pala.
Góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii yow.
Waaw, Père Pala.
Mamadou.
Wuy leen Père Pala.
Ngeen may ñu, ngeen may ñu sànni ci ay kàddu rek.
Waaw.
Ndax dañu nekk ñaari xale yoo xamante ni mën naa ne bu ñu toogoon fii bañ a wax sax ba affaire bi jeex ñu dem ñibbi jaay.